Def leneen, mais moom Yàlla daf ko teral ci digg gor ñi ak ci digg garmi ñi. Xam naa ne Caat moom kontaan na ci yow, waaye lépp loo defaral Caat jësi, xeeb ko, xeebaat ko, xeebati ko, ndax Caat mi ku la bëgg la. Tim bii nii.
Eh yow Awus, yow nag, eh Awus.
Leen yéen ñëpp. Awus kook Awus luy tàccu ni Awus, Awus la moon naa ko. Boy Medina, Caat, nuyu naa leen. Choco Choco ak Talla ak une dame ak ñi fi nekk ñëpp, maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di kontaan ci yéen lu bëree bëri. Voilà, comme ni ma leen wax démb rek, nee nañ wax sa mbaaxu morom du wàññi si sa mbaax dara. Macha Allah, gis naa ne ay nit yu baax ngeen. Yaakaaruma tamit am mbetteel ci yéen, parce que yàgg naa am mbetteel nag ci TikTok bi. Wax dëgg neex Yàlla, ànd ak nit, considéré ko fi ba tàyyi comme sa frère wala sa sœur, mu xëy benn jour rek teg la di la saaga ay ndey wala mu lay wax wax ju ñaaw te xamalu la dara. Voilà, dem na tax dem naa sax ba ragal nit yi. Instant yi man dama ragal nit yi, wax dëgg neex Yàlla, te ragaluma keneen ku dul sénégalais, te sénégalaise laa, te loolu waroon naa mën a ñàkk. Te déception yooyu, genre yooyu yëpp, ci TikTok bi laa ko jëlee. Ay nit yi nga xam ne des inconnus, de faux comptes, ay nit yi nga xam ne xamoo leen, di ñuy ñëw ci sa page di la commentaire du n'importe quoi, di wax ci yow wax yu ñaaw. Voilà, donc au fait TikTok bi, TikTok sénégalais bi, am na topp ba nga xam ne boo ko toppee di nga dem ba da ngay soxor, daf lay changer, da ngay dem ba da ngay iñaan. Man damay dem, des fois damay recevoir ay messages yi nga xam ne ay demande d'aide la et tout, mais comme damay gis ay day am ay yuy ñëwaat, ay images yuy ñëw ci sama si man, damay dem ba dama ne non, man dimbalewuma kenn wala jàppalewuma kenn wala bugguma, du ma sax tontu message yooyu, tu vois. Te loolu li ko waral, ay nit yi nga xamante ne xamoo leen. À la fin, xam nga li tax nga koy ragal mooy da ngay ragal sax ne est-ce que du ki da doon saaga fële ak faux compte moo ñëw lii di la ñaan sa alal. Est-ce que comprendre ngeen? Mooy que ne dañuy nekk di cultiver la nga xamante ne nekkul ci yow. Dañuy jël benn soxor, benn méchanceté, ñu def ko ci yow gratuitement. Ay nit yi nga xamante, man je me demande, ma xëy na ni ma bokkul yar ak ñoom la, mooy que ne damay laajte nan nga mën a gisee nit xamoo ko, xamul la, nga koy tooñ. Tooñ déjà un, man mooy li ma gën a ragal, tooñ nit. Xaw ma ko, moo tax bu may fayu damay soxor, parce que je me dis que ne nit ki lim lay def nekk ak conscience am bon, moom moo ko tay. Soo ko tayee ba def ko benn, man bu may riposte dama la koy defal deux wala ma doubleel la ko. Donc foofu déjà rek yaa ngi cultiver benn méchanceté si man, le fait que nga may def la nga xam ne man xaw ma la, xamaanu ma la, tooñu ma la, defuma la dara, yaa ngi may wax lu ñaaw, yaa ngi may def lu ñaaw. Te pourtant loolu mën naa ñàkk, parce que man xam nga lu may doxee. Gis nga, su ma la xoolee sa xar kanam neexuma, dama lay tëb, duma la abonné, duma xool sa vidéo, duma la abonné, duma xool sa vidéo, parce que loolu Yàlla moo koy dogal. Mooy ma xool Awoush nii rek neexuma, loolu ça arrive. Munu ma ne loolu munul nekk, mën na nekk, parce que ça m'arrive man des fois nga gis nit neexu la, loolu ça arrive. Mais nag du ma permettre di dem naan ko Awoush sa cheveux bu bon bi, sa lii, sa la, pour la, parce que loolu si tooñ la bokk. Man du ma def loolu. Donc man munuma imaginer nit di def affaire boobu quoi. Man je me demande est-ce que kii ça va dans sa tête. Man loolu yooyu laay laajte au fait. Man dama question yooyu laay posé waa. Man boo ñëwee saaga nday nii, xaw ma la, dama naan may est-ce que ça va kii, est-ce que waruñ ko xooli ji? Man yooyu laay laajte de, question yooyu laa nekk di
Yaay yaay Jessica, bilaay yaay yaay la ngay laaj mooy demande ñëpp. Am benn méchanceté buy circuler, xam nga, ci vent bi nii, te doo xam, da ngay toog naan mais pourquoi? Mais lan moo tax TikTok bii nii ñëpp gars yi léegi boo seetloo faux compte yi moo ëpp sax que compte naturel yi. Nit ñi bëggatuñu dugal seen photo, bëggatuñu def seen dara. Xam nga li ngay wax, li nga demande boobu noonu ngay laaj.
Te Booy Medina, xam nga li ci gën a garaaw? Est-ce que xam nga ne faux compte boobu mën na nekk kenn ci ñun ñi di toog di wax ak yow nii wel-wel ak vrai compte am nga koy xam, bu paree jël faux compte am saagale ci ndey.
Te
Léegi pour ñi koy def, parce que ñooñu ils ne sont pas conscients pour man. Donc ces personnes là sont à conscientiser. Mooy à la fin, qu'est-ce qu'ils y gagnent? Lu ñuy gagner à la fin? Ñoom kan la ñuy nax exactement? Seen bopp la ñuy nax. Nee nañ ku jaaxaan di saw balaa kenn tooy, yaay njëkk a xembali sa bopp, yaay tooy. Man na xooma parce que xamuma, mais Yàlla mi la tiim xam na li ngay def, moo ngi lay gis. Comprendre nga?
Te man je pense que ne nit yi amatuñu ngëm-ngëm, parce que ku gëm, man new ma ne dama pratiquante de, je vous le dis, je suis pas trop pratiquante, ça dépend patati, mais man dama am foi au fait, mooy que ne dafa am ngëm-ngëm bu ne ci man. Man bokk sama génération, man li ma gisoon déjà mooy un, man li ma xam mooy déjà xale du tooñ mag. Ci yar bu ma amoon mooy que ne waroo sañoo dépassé ku la mag, munoo saaga ku la mag, munoo wax wax ba nga xamante ne ku la mag rek déjà mu mag la rek, waxuma ngeen bokk de, mais mu mag la rek, yow sañoo wax ka yenn yi ndax cër. Si suñu temps bokk, man sama génération, tata nga doon wax ku la mag, même bu ma leen di tooñ ñii di wax bu leen ma wax tata et tout. Man si sama génération, man ku ma mag tata lañ ko doon woowee, tonton yooyu la ñuy wax. Mag du wax ba yow nga yëkkati sa baat. Man yar boobu laa xam, mais tey jii man dama réer bokk, dama réer.
Kon si je comprends bien, yow boo doon xulloog nit doo ko sosol daal.
Yàlla tere.
Ah, loolu nag dafa nekk ci Sénégalais de.
Xam nga lan moo tax man mënuma xuloo man
Sénégalais bu ñu xulloog yow mbalit la de. Jësi xulloo bi mbalit la de, luñ jot dañ ciy xëpp.
Booy Medina, doguma la de, Yàlla bu la dee dog.
Voilà, léegi
Gis nga Jessica, barki Seydina Mouhamed, soskat international bi man mii la. Jessi du sos de. Jessi moo tax ñu koy teree xuloo, parce que moom boo leen di xuloo, même bu waree nëbbal boppam sax du fen, lépp lay wax. Man maay soskat bi, man maay créé kat bi, mais kii barki Seydina Mouhamed du sos. Lii moom maa koy seede.
Xam nga lu tax mënuma xuloog sénégalais, booy Medina? Parce que dama dégg ñuy wax xuloo mbalit la. Man wax boobu lu bees la ci man. Man xaw ma loolu.
Lay Laa lépp lañ ciy xëpp. Lu gën a naqari sa xol kay danañ ko def.
Yaa ngi dégg. Voilà, léegi man moo tax munuma xuloo ak sénégalais, parce que man dama jàpp ne ñun ñaar bu dee daa am lu ñu jote, man li ñu jote juste laa la mën a waxal, mais munuma inventer pour am dëgg ci yow. Loolu man munuma ko.
Ilaa boobu kay moom biti la fanaan moom. Moom kay moom nu mu gën a ñaawee kay danañ ko def, dañuy créer di sos. Jaral na leen sax dem jëli ji sa benn xarit d'enfance, fexe ba mu nettali leen loo xamante ni du dëgg, dañ naan dëgg la, parce que dañ naan kii moo xaritu d'enfance am la woon.
Te yow Jessy, t'as pas besoin sax nga wax ñu loolu.
Lu leen jar loolu amul.
Gis nga xulookat ak xeexkat bu waxee danga koy xam.
Waaw.
Ci comportement am, ci léppam buy wax di nga xam ne kii ku bëri histoire la wala ku bëriwul histoire.
Très bien. Très bien.
Yow si say jëfin boo waxee rek dinañ xam ne yow mënoo xuloo, yow xamuloo xuloo.
Jessy, baal dagg bi seulement que Seulement que dafa am ay questions rek luñ dañ tey dañ la indi rek pour di la poser ay questions ci sagesse, xam nga, bi nga xamante ne gis nañ ko ci yow.
Sodaji nee na fii de booy xuloo foog nga sadik. Bon de man
Donc yow fi mu nekk nii waxtaan bi tey dañoo bëgg nit di fi jëlee njariñ, ndax xam nga am na yeneen panel yoo xamante nit du fa jëlee njariñ parce que ay wax yu dof lañ fay wax. Ñun nag dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne dañoo bëgg a nekk ay nit yu am njariñ. Ñun dañ laa topp ndax sa njariñ, dañ la topp ndax sa femme battante bi nga doon, muy Awoush Kitty mii di Tata Nafi mi ci suuf, dégg nga, di keneen ak keneen. Nous sommes des femmes battantes, dañoo am ay valeurs, dégg nga, ñun dañoo am ay valeurs. Ñun duñu yëg ci ay live di xaaste di saagante. Donc ci sa sagesse bi nga am, Jessy, nan la nit war a comporter ak moroomu nitam? Question boobu laa lay laajte.
Ok, dinaa bouger ut jëli sama chargeur bi parce que léegi téléphone bi fay. Li may répondre ci loolu vite fait mooy que ne nit ak nit déjà li war a am njëkk si suñu diggante mooy respect. Respect ci la lépp xej. Man damay respecté nit ba nga foog ne dama laa ragal, comprendre nga? Man saay-saayuma ci xuloo parce que mënuma xuloo. Man dama gaaw loxo, dóor laay def, dóor. Est-ce que xam nga dóor? Man moom laay def. Genre tey bu ñu toogoon, ma toog maak Awoush ñu werante, mu sosal ma, dama koy mbéj fi ma toog, dama koy dóor. Man xam nga lu ma doon muslu déjà, Choco? Bi may ñëw Europe, Yàlla bu ma xeex ak kenn, na xam naa ne fii boo fi dóoree nit mu tëjlu la, comprendre? Man loolu laa doon ñaan Yàlla, Yàlla bu ma xeex ak kenn, parce que man munuma ay werante, munuma ko. Kuy weranteeg man rek dag maa sori. Boo bu ñu taxawee nga taxaw, boo waxee balaa ngay ñaareel, man sama loxo dem na. Loolu moom déjà moo tax man bugguma sax di weranteeg nit. Mais bu pour ñëwaat si sa question bi, pour bañ a génn def au sujet, mooy que ne diggante nit ak nit li ci war a am njëkk mooy respect. Man damay rus sax xale bu ndaw. Xale bu ndaw sax mën naa am kersaam.
Dëgg la.
Mooy que ne damay jëflante ak ay Awoush, mais ba tey dama am kersay Awoush. Damay jëflante ak Naaru ba tey, mais maag Naaru dama am kersay Naaru. Comprendre nga?
Dëgg la.
Am na ni ça m'arrive nag des fois ma dugganteeg nit rek, xam nga, genre foofu benn particularité la ba nga xam ne du man maa koy décider, du nit ki moo koy décider, mais mën nañ miinante miinante ba nga xam ne rus boobu du nekk suñ diggante, mais du tax ba ma dépassé la. Genre du ma wax ba saaga la, du ma wax ba jéggi la baat, du ma wax ba yooyu, xaw ma ko. Parce que je suis trop sérieuse pour affaire yooyu, trop si caractère la, comprendre?
Ah, yow da nga sincère.
Loolu si caractère la.
Yow da nga sincère quoi.
Du ma la dépasser au fait, mais au fait am na yenn yi nga xam ne nag boo ma ko defee, man je deviens folle.
Waaw.
Genre du ma réfléchir, man bu ma meree du ma réfléchir.
Donc loolu boo bëgg suñ ko bëggee comprendre moo di ne que yow doo tooñ ci olof ni mu ko mën a déggee, doo tooñ, mais ku la tooñ da ngay riposté wu.
Man du ma tooñ, man fayu laa man.
Voilà. Dégg ngeen xale yi.
Fayu boobu nag mën na la nuru ku mën na la nuru ku soxor.
Jël leen bi nga fay di bind. Ndax sama classe gi jaaruñu jardin.
Voilà, man moom bu ma fayoo mën nga ne damaa soxor. Su ma xoolee ne li ngay def ni pour genre mbugal wala def ma yaa tey, genre yooyu noonu. Su may fayu, bu may fayu danga naan kii amul xol. Te nag gaawoo ma def dara ma baal la de. Foofoo tax ñu naan dama rancunière. Am na yu may baale, am na yu ma dul baale. Genre li ma gis nii sauvage, yëfu sauvage yi ma gis ci TikTok bi, man loolu man mënuma ko baal kenn, parce que yëfu maa tey la, yëfu yabaate la, yëfu reewaande la, comprendre nga? Nit ki nga xamante ne xamoo ko, xamoo la, sekku leen loolu, waroo jéem sax yooyu ci moom. Léegi boo amee sañ-sañu def ma, man am naa sañ-sañu fayu la, mais double laa lay fayu. Toujours en est que yaa ma tooñ de. Soo bëggul ma def la, bul ma tooñ.
Ok Jessie de, sama dernière question.
Dama lay jox Exemple bu ndaw sànq.
Waaw.
Sànq dama dugg sama biir compte, gisati ñu ñëwati ak seeni faux compte. Man xam naa ne du ñu sonn de ñoom créer, parce que man dama lay bloqué déjà te duma la mos a débloqué. Ça veut dire que ne pour nga ñëwaat bindal ma, ça veut dire que ne da ngay dem créer jiwaat compte. Ñoom ñaata compte la ñuy créer la? Je me demande. Li ma man li ma bloqué ci compte, est-ce que motul 1000? Gis naa ay genre 3, 4, 5, 6 wala 7 ay wala 10 profils yu ñëw, ñoom ñëpp di ko pelloo ci sama benn vidéo bu ma sol robe boobu. Ñii naan góor jigéen, ñii naan trans, ñii naan lii, ñii naan laa. Damay dugg ci sa compte ne la sa ndey, ñun ñaar ñoo demandoo defandoo trans, comprendre nga? Xam nga yow loolu ku la ne man dinaa ko wax, danga naan du ma ko wax.
Dëgg la.
Pourtant boo ma deful dara du ma la wax dara.
Dëgg la.
Mais boo ma defee dara, man damay xool fi gën a sori. Xam nga man nga waxal, mais man sa yaay laay dem. Parce que bu ma waxee ak yow loolu du la saf si sa nday bi maa ngi jégalu si ndayu képp ndayam moom, si kooku laay dem wax fa wax bu ñaaw. Je m'en fous, yow yaa ma tooñ. Au fait noonu laay fayoo man.
Ok Jessie, sama dernière question moo di nekk ci ba tey ci femme battante bi nga doon, ma gis ci yow benn femme leader boo xamante nii da ngay bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo nekk sa ginnaaw te bëgg la.
Oui.
Parce que dama gis yow ba nga commencé woon doon fa tontonte ñi la bëgg naan la Jessie bul génn te di wax, dangaa toog focus ci sa liggéey, focus ba pare jàppale tamit ñi nekk sa ginnaaw naan lañ laa bëgg, bëggatuñ laa gis ngay wax. Lan moo la may force boobu?
J'ai pas compris la demande.
Ma ne dama gis ci yow femme leader boo xamante ni da ngay bàyyi xel ñi nga xam ne dañ laa bëgg nekk sa ginnaaw, ndax tey bi ay problème bi mu amee nga daan génn di wax, ñooñu nekk sa ginnaaw bëgg la. Dama koy commencé ci sa famille, ci say xarit ak ñi nga xamante ne TikTok moo leen boole. Tey buñ ne dañuy taxaw ne la Jessie bëggatuñ laa dégg ngay wax, mais loolu yëpp da nga kaa jël boole ko def ko lu positif ne leen may naa leen ko. Lan moo la may force boobu?
Ok, alors balaa ñooñu di ñëw, balaa sax sama famille di ñëw.
De valeur lañ invité, dañ koy demander ay question ngeen di jariñu. Maa la ko wax, tàccu leen loolu.
Léegi balaa loolu yëpp di ñëw, Dama xool situation, je me suis posé des questions et je me suis donné des réponses moi-même. Question bi mooy: ñii may waxal ñan la? Est-ce qu'on se connaît? Déedéet, xamante wuñu. Comprendre nga? Merci. Li ñuy wax, est-ce que man maa ko def? Déedéet, ñoom ñoo ko inventé. Bon, ñoom la concerné li ñuy wax. Tontonte saaga, est-ce que sama cër la? Man mosul nekk sama cër, du man. Kon kooku mbubu la bu ma doon jéem a sol, waaye jotuma, dama kaa simmiwaat.
Macha Allah.
Comprendre nga? Léegi man, je suis leader. Nit yi bëgg ka mooy dëgg, ñu bañ ko mooy dëgg. Xam nga li tax? Dama jiite mbooloo 6000 personnes, mu nekk ay Sénégalais, ay Ivoiriens, ay Camerounais, ay Béninois, ay Gambiens, xeet yi nga xamante ne géej jéggi na Sénégal. Ma dem dëkk tubaab, nekk nit ku ñuul, représenté Afrique, représenté na nekkatul Jessica bi doon toog ci TikTok bi di def ay cas, di def ay rencontre. Man beneen niveau laa ne. Yaa ngi dégg? Xaar ma branché lii, sinon dina fay. Baal leen ma 2 secondes.
Sëy di bind njariñ rek ngeen fiy jële tey.
Ma nekkoon ci benn niveau di liggéeyal nit. Tey ma nekk ci beneen niveau di liggéey comme ku yor entreprise, yeneen nit di ci liggéey, di ci jëriñu, ay mère de famille, ay père de famille, ay ñu ma mot yaay, ñu ma mot papa. Man ñu may suivre ne seen royukaay laa. Dañoo bëgg a yegg niveau bi may yegg. May dem ay meeting, ay dëkki dëkk, di toog ak ay multimillionnaire en euro. Waxuma CFA de, ay multimillionnaire lay toogal en euro. Donc man du may kii war a toog ci TikTok bi naan li nga waxoon du dëgg, maa defoon lii, defuma ko fii. Non, non, plus jamais. Dama doon répondre parce que xaw ma woon li ñuy def, mais bi ma gisee ne dañ koy def pour nakaral ma, laa ne il faut ma arrêter. Dañ koy def pour nakaral ma parce que man bu dee dama ñaaw, bu dee trans la, bu dee góor jigéen laa, lu ma mënti doon, lu ñu mënta wax, bu dee caga laa, bu dee dañ may tëddee, man je suis une femme mariée ku jëkkëram bëgg, nopp ko, mu am famille am, am ay doomam yu ko bëgg. Man j'ai une vie, j'ai une vie, une vie pleine, macha Allah. Parce que lii sama morom war a am si âge bi yépp, macha Allah, man am naa ko. Bon, man lan laay jooy? Je suis pas seule, du ma tëdd man kese, sedd rayuma. Fu ma tëddee ci kanam rek, góor a ma mbàjjoo, muy sama borom kër. Lew ma nag, ma lew ko lool. Yaa ngi dégg? Su ma xëyee yeewu, samay doom daw si, buñ ma njëkkee yeewu yee ma, maman, ku nekk accolade ma, ñu wër ma. Je gère ma famille. Man je ne me veux pas, je ne me veux pas man une grande dame. Man je suis une grande dame.
Maa la
Du man maa koy ut di ko wax, dañ ma koy waxal. Su ma toogee wax ko nii sax, waxantu la, man dañ ma koy waxal: tu es une grande dame. Parce que foog naa ñi ko nekk, ñi koy wax, nekkuñ di ko wax pour mes beaux yeux, c'est parce que dañ ko gis ci samay attitude. Man j'ai pas grandi dans la rue, te grandir dans la rue nag warul sax mën a tax nga nekk ci TikTok bi di comporter wu comme n'importe quoi. Parce que loolu, nit ku nekk da nga war a am valeur. Gis nga, buñ lay tere dara, yar la. Soo demoon ba fin fond du monde, muy Australie, nga nekk fa, dëkk fa yow kese, gisoo ndey bi la doon tere, gisoo baay bi la doon tere, yow sa yar war naa tax ba liñ la doon tere, boo fa nekkee doo ko def. Yow kese laa wax de, yow cundu liñ la doon tere nga yóbbu sa yar, yow doo ko def. Te tey boo toogee nga ne man awma nawle, man nawlowuma kenn, bon xamal ne kenn nawlowu la. Te su bu dee loolu rek mën ngaa def lu la neex, mais man dama am ay nawle.
Man dama am ay doom ñu nekk sama nawle, ay jigéen lañu. J'ai trois filles, macha Allah. Ma am jëkkër mu nekk sama nawle, ma am ay goro. Sama jëkkër, ay parents am ñoo ngi fi di dund, macha Allah. Ma am famille, am une sœur, am des sœurs, am des frères, bokk ci benn communauté, dëkk ci dëkk, ñu xam ma. Comprendre nga? Ak leneen lu ma mënti dégg feneen ci àll, man je marche toujours la tête haute. Bu may xool nit, jàkk laa lay def, du ma la piis ci dëkk bii nii, du ma dox ba sëgg. Xam nga lu tax? Parce que li ñuy dégg ñoom, ñoom dañ kaa déggandoo comme man ni ma ko déggee, waaye ñoom xamee wuñu ma ko, samay mbokk xamee wuñu ma ko, sama jëkkër xamee wu ma ko. Bon, ñi kay wax, ñoom ñiy wax si man lu bon, ñooñu loolu ñoom la concerné, du sama vie. Donc man je n'ai plus à répondre à qui que ce soit, surtout des inconnus. On se connaît pas, xamuñu ma, xamuma leen. Écran moo ma booleeg ñoom. Ku ma ci mës a waxal kenn la, téléphone la ñu mës a wax. Elle m'a jamais vu, je l'ai jamais vu, mësuñ fréquentante, xamante wuñu, xamaluma ko dara. Bu lu mu wax ci man nag moo ko xam ci man, mais man xamaluma ko dara. Su may xuloog moom, li ñu jote laa mën a wax, mun moo ko weesu. Bu dem moom, elle peut s'inventer des choses, xaw ma ko lu mu ciy gagné, loolu moom la concerné. Su waree TikTok bi yëpp dugal leen ba ñoom ñëpp ku nekk di wax, loolu ñoom la concerné. Waaye gars yi, bu leen fàtte de, lii virtuel la de, waaye lii dëgg mooy dee, te dinañ ci yegg de, day yéex rek wala mu gaaw, barki alxuraanu karim.
Loolu ku gëm Yàlla moo koy xam.
rek Sangoo loxom bi.
Loolu ku gëm Yàlla moo koy xam.
Yaa ngi dégg?
Ku ñu yar moo koy xam.
Te lu waay waxoon di nga ko waxaat. Lu waay waxoon rek di nga ko waxaat.
Ah, man de daal benn affaire daal laa seetlu ko ni yow.
Di ko waxaat. Loolu ku gëm Yàlla ak ku ñu yar moo ko xam. Jessy, maa ngi lay gërëm di la sant, bàyyi ñi ci des ñu poser seen question. La femme forte.
Man de Li ma gën a seetlu ci yow, loo xamante si ni moom a impressionné moom, mooy koy moment bi nga xamante si ni la gën a méttee, ay doomu aadama di yëg ay du wax, jël ay yu bon di ko teg sa dara, moment boobu la la Yàlla tijji sa buntu wërsëg. Ah, moment bi mu gën a méttee, te loolu am na si ñoo xamante si nii mënuñu ko booleeg sax xëy dem liggéey ji, dugg ci fabrique yi. Te yow moment boobu noonu nga gën a xam, nga am force, xam nga siggi, xam yaay kan, découragé woo sa borom kër, te xam nga nit kase nga. Affaire boobu moom c'est pas donné à n'importe qui moom.
Lal na buñ ko rappelé Mario.
Oui.
Xoolal, buñ ko sax rappelé yenn façon futilité yi, nañ ko laaj ci liggéeyam.
Ah oui.
Yow xam nga fi, yow xam nga fi ngay jaar, laaj ko ci liggéeyam, xam nga grande dame bi mu doon tey, ndax dafa war a jàngale. Ay nit ñoo koy seetaan, ay jeunes ñoo koy seetaan, ay femmes battantes ñoo koy seetaan. Nañ ko laaj ci liggéeyam, vie am, nan la def ba progresser. Mais yeneen yi on s'en bat les couilles.
Non mais Choco, Choco, Choco. Choco, Choco. Barki alxuraanu karim, amul question bu ngeen ma fi mën a posé ba mu daare ma fastidio man genre mu gêné ma man amul.
Non, Mario sax daf ñuy jàngal ñuy wax ak yow ci ton boobu noonu ci sa liggéey. Moo tax ma koy rappeler.
Xoolal même Xoolal, même bu ko jéggee dem ci leneen sax lu ñuy wax, man amul lu ngeen ma mën a posé mu gêné ma, amut.
Ok.
Man moom vraiment xam naa ne xoolal.
Mario ak Thia ak ak kii mooy suñu Ñoom ñooy suñuy référence, ñoom moom ak caraxu, ñun ñooy suñuy góor. Donc ñun lañ, ñoom la ñuy gis ñu lay wax ci sa côté liggéey, moo tax. Mais amul problème, ñu ngi lay déglu Mario, nga baal ma ci dagg bi.
C'est pas grave, c'est pas grave. Non, c'est-à-dire dama doon wax foofu noonu rek parce que dafa am ñaar yu mënul ànd en fait. Moment bi nga xamante si ni ay nit ñi ngi la perturber, chargé la sa kaw bopp bi, di la sosal, di la fenal, xam nga, nga am ay mbokk, xam nga, am ay tout ça. Loolu xam nga dafa nekk moment yoo xamante si ni comme daloon sa àdduna mën na la fekk, mën nga décourager quoi. Mais moom ci moment boobu noonu daf ci lijjanti boppam ba pare. Fi nga xamante si ni fi la ay doomu aadama doon jaar pour yàqal ko, moom foofu la jaar exploité fa projet am muy Shogun. Tey jii nii ñëpp xamee ko ko, te lépp ci te mën naa ne Jessica ko ko xam ci réseaux sociaux yi nga ko xamee. Te liggéey Shogun bii nii, am naa yaakaar ni pour man liggéey bi yëpp 80% bi ci réseaux sociaux yi la pour man, su ma juumul. Te lépp lu ñaaw lu nit ñi daan def ci réseaux sociaux yi lañ ko doon defee. Mais tamit xajal na fi boppam ba exploité fi projet am, te affaire bi yombul. Ko la ni yomb na la dalay nax. Te loolu waxuma la bu doon góor sax amaana du demee ni mu demee ci moom. Vraiment Jessica, jàpp ngàcc ngaalaam si côté boobu quoi. Jàmbaar nga si benn côté xelu loolu xaw ma moo ko mën a kiiw lii. En général ci góor la daan ëpp lu koy muy réussir genre affaire yu demee nii quoi, en tant que jigéen, xam nga, nekk Europe, en tant que sénégalaise nekk sa dëkk.
Léegi booy Medina, loolu sax man, loolu c'est une question pour man très pertinente. Xam nga lu tax?
Parce que dañoo war a wax les sans voix, les sans voix. Am na ñi nga xam ne nekkoon nañ ci TikTok bi, tey dañoo subir genre yi, genre acharnement yi, ñu daw, ñu tëj seen TikTok parce que xamuñu li, ñemewuñu, munuñu tontu te munuñu def man li ma def, parce que man dama dëgër bopp. Te man sama rab, xam nga lu muy bañ, doo nekk wala doo def. Man damay prouver. Yaa ngi dégg? Fi nga bëggee ma daw, man foofu laay toogee. Su ma xamee ne da nga bëgg ma génn, damay gën a dugg. Yaa ngi dégg? Tey jii li nga wax nii, ñun dañoo war a wax pour les sans voix, mooy ñi nga xam ne sañuñu, amuñu sañ-sañ bi. Gis nga tey am na ñu bari ñu fi nekk, ñu waxal leen fi lu ñaaw, def leen fi ñu ñaaw, après ngeen gis leen ñu dellusiwaat auprès de la personne bu leen ko defoon. Du dara de, dañoo bëgg ñu may leen jàmm, en paix. Xam nga lu tax man acharnement bi continuer ba léegi? Parce que man dama ne yaa maa la gën a dëgër bopp, te man àdduna du neex ba ma ñëw sa live baalu la ak, parce que tooñu ma la. Man boo bàyyiwul duma bàyyi. Looloo tax mu yegg si fii. Je vais jamais céder. Mën naa bañ a tontooti nag, mais fi ma jàpp nii sama salf nii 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 ne la dootul doon maak yow, noonu lay doon ba illaa yow mi diin ba abadan daay man.
Am sa bopp rek a wóor.
Parce que man dama xam ki ma doon, man dama gëm sama bopp, man fëkk yóbbaalewu ma. Barki alxuraanu karim, ma doonoon zéro sax, xoolal nga doon multimillionnaire wala multimilliardaire taxaw sama wet di ma jaay affaire, ma jël la tël la ne la yaag say milliards dox, man zéro franc, barki alxuraan. Xam nga lu neex ci àdduna? Gëm sa bopp.
Très bien.
Gëm sa bopp. Xam nga fa ma doon liggéey, lan moo tax ma bàyyi fa? Dama nekkoon ak ay nit yu weex, ñu di la jël di la tuutil. Bu question amee, nit du la sax poser question parce que xeeb nañ la yow, parce que der bu ñuul bi nga doon, duñ la bëgg a poser question. Ay nit di ñëw, nga leen di former, yow nga former leen, defal leen formation, suba ñu xëy nekk sa chef, di la jox ay ordre. Man bañkat laa. Ma ne leen lii duma ko nangu. 15 ans laa fa def. Benn jour laa xëy saaga seen ndey ñoom ñëpp ba ñu tooy, tël ndayu taabal yeeg ordinateur. Yow man je suis folle de, man dama terrible mu may gis nii. Man je suis une force. Xoola, barki alxuraanu karim, man dama calme au fait, dama calme, mais bu may man maa raw, nu mu tuddati sax, volcan. Volcan, billaahi, man maa ko raw. Moo tax damay gis nga ñi di wax nii, dama leen naan barki Yàlla xamu leen ki ngeen amal affaire.
Te Jesi, xam nga lu ma gën.
Amoo ci lu la leer, barki alxuraanu karim, keroog yombal xiyaam ci ngoon dinañ ko wokk, dinañ ko layoo, billaahi wallaahi wal kitaabi. Te ki tax ba ku bind mentionné ma, bind ma, boole ma ak turam, te Yàlla rek xam ak samay bakkanu njaboot ne mosuñu sekk lu toll ne tol fatal ay ni, barki alxuraanu karim.
La Jesi, doguma la.
Yàlla bu ma jóg fi ma toog.
Jesi, doguma la, Jesi.
Barki alxuraan.
Jesi, yow amoon noonu.
Kooku bàyyi naa ko ak Yàlla. Képp ku fi ma soo toog taal sa live wax ci man lu ñaaw rek, bàyyi naa la ak Yàlla suñu borom. Yàlla nañu Yàlla àtte, barki alxuraan. Te Yàlla day nañu àtte. Lu leer laa leen wax. Ngeen bind ko ci commentaire, ngeen wax ko ci live, ngeen bind ko ci page, ngeen taf ma ci page, bind lu ñaaw ci man, Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen. Mais toog léegi di wax ay diw moo ma nekk man na laak patati, non, yooyu c'est fini.
Jeex na kay.
Loolu dama rëccu sax li ma ko mës a defee man. Rëccu naa man li ma ko mës a def.
Ñun tamit on te respecte. Nii la leader di mel. Leader da ngay nangu ñu lay wax ngay dégg, di nangu tamit di ñu digal, ñun tamit ñuy def. Nii la ñun daal. Bon courage sister, bu ñu jël sa temps bu yàgg. Tey moom kontaan nañu vraiment. Tey xale yi jaarul jardin yëpp. Tey moom wax dëgg fa Yàlla kenn du leen wax dara. Jël nañ fa ay kii nu mu tuddal sax, ay leçon yu baax, ay leçon lañ koy waxe, leçon. Dégguma français nag, Allemagne laa nekk te yoruma.
Bu ma la defee mag rek, nangoo topp sa ginnaaw rek, xamal ne gis naa fulla ci yow, fayda ci yow, parce que man lu sama moroom di am mën naa ko amal sama bopp. Fu sama moroom teg tànk mën naa fa teg sama tànk. Lu sama moroom di am ci àdduna mën naa ko liggéeyal sama bopp am ko. Mais Jessica, dama gis ci moom loo xamante ni wax dëgg fa neex Yàlla, ay ñun ñii di rakkam mën nañ topp ci ginnaawam, ñun ñii di ay doomam mën nañ topp ci ginnaawam, te njariñ dong lañ ciy gis. Parce que nag ba mu nekkee ci internet bi ba léegi, man de Jàngaluma katt sa ñàpp sa wala dëgg sa. Mën nañ toog 2 mois yoo xamante ne barki Seydina Mouhamed, Jessica du ma ko dégg, du ma dégg. Bu ñu yégee ci kaw live, mel ne comme si chaque jour dañuy waxtaan H34 de la journée. Te xaraam benn jour mos na ko wax ci live, mais xam nga noonu amul liggéey nekk ci internet bi moom, loo wax rek dañ ciy jël lu bon naan Jessie moo ne Awoush du xaritam. Effectivement, Jessie du sama xarit, du sama xarit, parce que ay xarit ñoo xamante ne dañuy déggante chaque fois, chaque fois. Jessica, man ak moom duñu déggante, amuñu sax jot bi. Mën nañ toog 2 mois, 3 mois duñu déggante. Même naaru karma, mën naa ne sax li may déggante ak naaru karma moo ëpp sax li may déggante ak Jessica. Di ko ñaanal rek Yàlla defaral ko jàmm, wax dëgg.
Non, Awoush Kid nag, yow yaay numéro un. Awoush dama ko faa.
Awoush lu mu def gën na cee génn.